Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'sati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaasi wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu wa salaamu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci jëmmi Sayidina Muhammad mi di sangab woy njëkk ñeek woy mujj ñi, di jëmm ju tedd joo xam ne ku ko sopp Yàlla soppi la ci mbon yóbbu la ci mbaax, soppi la ci texe di yóbbu la ci texe, soppi la ci xay yóbbu la ci jàmm, soppi la ci xat xataayu wërsëg yóbbu la ci yaatu, soppi la ci feebaru jàngoro yi xol yi yóbbu la ci ak wér ak dal, soppi la ci lépp lu la laxasu lu laxasu wut yóbbu la ci ak làqartiku, waaye soppi la ba jëlee la ci tëjëg bunti musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg gàllankoor yi, tëjugujul tijjeekooti yóbbu la ci tijjeekoo xéewal ak jàmm ak sutura ak naataangeeg barkeeg texe, tijjeeku gudul tëjooti. Loola lépp sopp Sayduna Muhammad moo ko mën a maye, ndax cofeel daal lu foor la. Cofeel rek moo tax Yàlla bind mbindeef yi, cofeel rek a tax Yàlla bind yonantu bi ba bindaale mbindeef yi ci yonantu bi. Cofeel a tax bu yowmal qiyaamee jaamu Yàlla guy des, ña soppante woon te Yàlla tax bañ texe dañuy continuer soppante. Al axillaau yowma idin baaduhum li baadin aduwwun ilal muttaqin. Istisnaawu googa Yàlla nañ ca dugg. Cofeel moo la mën a def loolu métti ba pare te doo yëg ne métti na. Moo tax koo mën a ànd ak ku mën a doon, soo bëggee noppalu mu noppalu rek, ànd leen ci cofeel. Muy diggante sa waajur ak doom, bu fa cofeel newul rek, bu def def ya méttee, bu def def ya yàggee rek, noonoo dox fa. Diggante jëkkër ak jabar, bu def def ya bëree rek, bu ko cofeel lalut mujj yàqu mbaa mu naqari. Diggante sëriñ ak taalibe, bu ko cofeel lalut rek, bu yàggee kenn ku ne ci ñoom dana mujj tàyyi. Waaye cofeel lum lal day gën a avancé, day gën a yokk, day gën a barke, day gën a sekki, day gën a dolleeku, ndax moo lay def loolu métti ba pare te doo yëg ne métti na. Yonentu bi nag Yàlla ko soppal boppam. Yonentu bi le tamit saxaaba yeeg jullit ñi ñoo ko soppal seen bopp. Looloo tax benn journaliste américain dafa bind 100 nit ñi gën a réussir ci àdduna bi, mu seggaat ca biir 100 yooyee ne ñoom ñëpp Sayyiduna Muhammad moo ci gën a réussir. Gaw ma ko bokk maak moom diine de, waaye moom kenn laay yëg ki Yàlla jox ñaari mission mu fexe ba réussireel ñaar yëpp te benn tardé wut ci, muy mission waa àdduna ak bu àllaaxira yëpp avancé, mu réalisé ko.
Moom kenn laa gis mu war a jug jëm ci xare. Saxaabaam yëpp kenn ku ne fa la xare ba fekk rek lam la fekk ngay bàyyi dem huyu ji. Tàggatuñ la ci armée, tàggatuñ la ci ngànnaay ak nañ koy tiiree ak nañ koy téye. Waaye bu wootee xare daal, baykat ba wéet wala wéer jaaxaayam ba ak sox soxam ba, sàmm ba wéer xetam wa, manise ba wéer siham ba muy xaree bant ya, mécanicien ba wéer keleem yaak, ñoom ñëpp sol lañ sol rekk fekk ko ca xare ba. Ànd ak loola buñ demee ña tàggatu woon ci xare yàgg ca xam nañu téye ngànnaay ak nañ koy tiiree, ñii ñoo leen di gañe. Lu ko waral, ñii dañ leen a tàggat ci cofeel, ñee ñi tàggat leen ci jëmmu, te fekk na tàggat ga cofeel jiituwut ko. Moo tax koo bëgg a ànd tati bëgg a ànd ga sax te doo sonn du sonn rek, fexeel ba cofeel lal ànd ga. Bu ko cofeel lalee rek, dafa tëbb ci géej ak xéewal ak naataangeeg dal, dafa tëbb ci géeju xéewal, niiru dal di ko gunge ba mu mujj teeri ci tefes ak jàmm. Nga am ko moom tamit mu am ko. Yal na Yàlla defal ñu ko te defal leen ko ci barkeeb Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu mi nga ne ma wax nga ma ne du moromam yonentu Yàlla Adama ndax sujjóot ya moom bu ko ko malaaka yi defalee wenn yoon la, kii nag yàllaam la moog malaaka yi ña nga dappetu di ko julli ca moom. Wax nga ma ne du moromam yonentu Yàlla Idrissa, dayoo mayam nga mooy yëkkati ki ko Yàlla yëkkati ci wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Kii nag am na yëkkati na ko ba ca qaaba qawsayni aw adnaa. Du moromam yonentu Yàlla Noox, nangu ñaan nga ko Yàlla defaloon diire na 20 at. Yonentu yi moom ñaan ak jooni jooni la ko Yàlla defal. Tàggat gim tàggat mala ya ci benn gaal, yonentu xam na ko lu gën a foor loola, waxoon naa la ko. Nga ne ma yonentu Yàlla Ibrahima ak daana xiram ya, ma ne la yonentu bi moo màbbu xiram ya ca Makka. Yonentu Yàlla Ibrahima ak layam yu leer ya, ma ne yonentu bi tamit layam yu leer ya ci la tàggatee ñu féttarlu woon ñëpp. Loolu lépp waxoon naa la ko ba ci yonentu Yàlla Muusa. Ma ñëw ak yow nag ci Yuusu. Yuusu mi lee Yàlla mayoon na ko téel ko jant bi. Bul fàtte ne moo doon xeex ak jabaabiriina ya ci ngoon ak aljuma, te bu jant bi xasee sorek dañuy dugg ci samedi, te samedi moom dafa xaraamoon ci ñoom ñi di ko xeex. Booba Yàlla nag téel ko jant ba bam duma leen, am victoire bu leer nañ ñi, jant ba door di sox. Yonentu bi xam na lu gën a foor loola. Bul fàtte ne yonentu bi téel nañ ko jant bi keroog ba mu rañaane, xéeféer yëpp daje, mu ne xéewal ak Yàlla mënuma koo nëbbu. Départ rek nekk Ummu Hani jëm ca gara place Qurayshi ba. Ummu Hani téye ko, mu biti ko loxo, xëccu rek, xëpp ko doole, dem na. Wax na leen xéewal gu réy gi ko Yàlla defal ki dem baytil muqaddas ci génn guddi gi ñëw ci guddi gi. Te ñoom booba doxa weer dem bi, doxa weer dikk, muy ñaari weer. Ñu ne ko wax ñu na dëkk ba mel ak jàkka ja, mu wax leen ko. Fekk dañ ko defal tayul muqaabala, fa mu taxaw ma nga jàkkaarloog loola. Ñu ne ah, bu demut tamit li mu wax de nii la demee moom. Léegi nag ñu dem seeti Abubakar Siddiq ne ko yaa fi dàq dëggal sa waa ji de, xanaa li mu wax ñi ma koo dëggal? Mu ne lu mu wax? Ñu ne ko moom de nee na dem na ci tabaarakallaahu baytil muqaddas ci génn guddi gi ñëw, mi ngi nii xegsi na. Mu ne yéen a ñàkk fayda te ñàkk fulla, moom mii di ma indil ay xibaar yu bàyyee ko ci asamaan ma di ko dëggal. Su.
Su ne ma woon dem naa ci asamaan timit ma gëm ko, waxuma la baytil muqaddas. Foofa nag lañu dàkkantalee Abubakar as-Siddiq, martabatu bu kawe la boo xam ne ulamaawu mutasawifiina yi ña ngi koy wax ne xutbaaniyatul uzma moo ko gën a, moom rekk ko gën a kawe ci maqaama yi, maqaamaab siddiqiya. Loola Yàlla defal na ko ko moom Abubakar. Yonentu bi ne leen romb naa seen njëgg ma, ñu ngi ñëw ci yoon. Man mii sax am na ki njëgg moo xam ne naan naa ci seen soow ma, maam naan sama daxaba gi sax tiital na leen ba ñoom ña nga daw tasaaroo. Waaye maa ngi leen di xamal ne bu àllarba ci ngoon dana ñu ñëw, bu jant bi so rek dana tombeeg seen njëgg mi dugg si. Ñi xaw a am tardement nag, keroog Yàlla teel na ko jant bi ngir dëggal wax jooju mu waxoon leen, ba ñoom daal ba ñuy dugg si rek moo tolloog jant ba di sox di dugg ci asamaan si, di dugg ca niir ya laa bëgg a wax. Kon Yàlla teel na ko jant bi ca yoon woowa, waaye defal na ko lu ëpp loola. Yàlla den dellool na ko jant bi keroog xaswatu xandax, ba muy nelaw ca luppab Sayduna Aliyu ba muxtaaram tàkkusaan ma paase. Yonentu bi pare njàpp rek, Aliyu jàpp, mu ne yow Yàlla, kii dafa nekkoon sa mission wa sab yonentu, maa ngi lay ñaan nga dellool ñu jant bi ba mu yegg ca première muxtaar ma ñi bokk mën a julli tàkkusaan. Keroog Yàlla dellool na ko jant bi ba ca première muxtaar ma, ñoom ñaar ñi bokk julli, yonentu bi jiite ko. Kon nag Yuusau buñ ko téelee jant ba keroog ba muy xeex ak jabaabirata ya, yonentu bi teel nañ ko ko ba mu bàyyi ko ca rañaan ga, waaye dellool nañ ko ko ca xaswatu xandax. Kon loolu moom kenn moo ko am. Ñaareel bi, boo jëlee yonentu Yàlla Daawuda, dayoo mayam gi ko Alquran tuddal mooy doj yay sàbbaal, tabaarakallaahu, ñoom ñi di ko dégg, moom mu koy dégg. Yaa jibaalu awi bihi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadida. Yonentu bi loola Yàlla tuddal Daawuda, Yàlla defal na ko Sayduna Muhammad. Bul fàtte ne yonentu bi keroog xare Badar téye na ay xeer yi jembaraay, ñaan ñaanam googa, xeer ya di sàbbaal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ca ténqam ya, mu teg ko ci loxol Abubakar mu sàbbaal, mu jàllar bi ku sànni leen ko ne shaahatil wujuh, mbooleem ku xeer ya laaloon ca Badar rey nañ la ca xareb Uhud. Naka noona tamit bul fàtte na ñam sàbbaal na ci kanamam moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, benn yahudiyatu bu bon, benn xare ci xaswatu Bani Hawazin, mu laaj lu yonentu gën a bëgg, ñu ne ko yàpp. Lum gën a bëgg ci yàpp, ñu ne ko xeel. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yahud ba, yahudiyatu ba tooke yàpp wa xëppal i tooke ga ca yeel ya. Gaa ya teg rek, ñu teg ko rek ne ko maa leen ko dimbalee, tey xare la, du ngeen mën a togg, tey du ngeen am jot. Wax rafetal rek teg. Yonentu bi teg ne kon nag bismillah. Am na siise siise sax bu njëkk mosa lekk. Yonentu bi yëkkati xeel ba rek, xeel ba sàbbaal, wax ca kaw ne ko ana masmumun, man dañ maa tooke. Yonentu bi ne teg leen, bu kenn lekk. Fekk am na siise siise bu sonn mos, moom fa la doxee sax génn àdduna. Moo tax saa yoo bokkatee sa kilifa ci bool bile, bul njëkk a lekk, bàyyil ba mu lekk. Kuñ garant la, kuñ garant wut dafay war a nekk ci gannaaw ku ñu garant.
Waaye nag si yu bari yaay suma kilifa gi yëpp, bool bi bokkut ci de. Moom kay bu bool bi xasee jot, kenn ku ne sa kilifa ak bopp nga, wala boo amul sens sax booy kilifaam moom mu mujj soppeeku sa kilifa fekk bay bool bi di jeexee. Moo tax kon yonentoo ngoog, Yàlla defal na ko ca loola, Yàlla defal na ko tàggatal ko picc yi, maanaam ñiy sab. Tàggataloon na yonent Yàlla Daawuda tàggat ak picc yi, moom tamit Yàlla tàggatal na ko xayawaan yi, ñi nangul ko luñ nangulul kenn. Ku ci am problème ñëw wax ko ko, di ko sàbbaalal, di ko màggal. Yàlla joxoon na ko ci weñ gu ñuul nam ko tàggataleen Daawuda, wal naa lawul xadiida. Yonentu bi doj yeeg yëpp dafa nooyoon ci moom ba buy dox ci kekk mu mujj nooy. Loolu jàngoon nga ko. Xareeb Uhud gis nga ko, jeng na jëm ciw doj ngir nëbbutu fa. La ca xewoon, wastatara min al mushrikina yawma uhudin maala bi ra'sihi ilal jabali. Su ko defee loola tamit Yàlla defal na ko ca ba bopp ba mujj dugg, kenn gisatul ko ca loola. Kon loola Yàlla defal na ko ko. Gis nga ko tamit xuuri Màkka yi am na ca doj woo xam ne du yonent du ko romb mukk lu dul ba nuyu na ko. Waaye am na sax lu gën a foor loola. Am na ci xare yi xare boo xam ne cëgg ak tàndarma la yëkkati rek ab car jox ko saabi yu mu soppeeku weñ, mu cay xare di gañe di duma xéeféer ya. Naka noonu Yàlla defal na ko loola. Kon lam ko defal moo gën a foor lam defal yonentu Yàlla Daawuda. Gis nga keroog ba muy rañaan yi wala ba muy gàddaay yi, dafa dugg ca xuntuma rek, jargoñ ba ñëw ràbbu fa, pitax ma ñëw nen fa. Ñoom ñëpp ba ñëwee tiim ko, ñu ne maa fil xaari min arimi, kenn nekku fi. Loolaa ko mujj sooy ba mënuñ koo mujj gis. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Suleymaan, mayam gi gën a rëy mooy nguur gu rëy gi ko Yàlla jox. Rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadi min ba'di. Yonent bi Yàlla jox na ko nguur gu gën a rëy nguur ak yonentu Yàlla Suleymaan ga, ndax Yàlla jox na ko caabi ndàmbi suuf. Kooku Yàlla jox na ko mafatiha xazainil ardi. Yonentu Yàlla Suleymaan Yàlla joxoon na ko ngelaw ba Alquran ne wali Suleymaana riixa xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Yonentu bi Yàlla jox na ko noonu tamit alburaaq, ngelaw la moo gën a gaaw ngelaw. Bët ba daal mooy tànk, tànk ba mooy bët ba, fu bët ba tege tànk ba tegu ca. Mu dox ak moom doxab 50,000 xat, li ñuy dox ci doxab 50,000 xat, mu dox ko ci lu tolloog ñetteelu xaaju guddi. Boo xaaju guddi ñetti xaaj, genn xaaj ba sa demagut mu dox ko. Ñenn ngeen ne buraaxa dem moo yéeg ak moom ba ci asamaan, ñeneen mi'raaj, waxoon naa la ko ca Isra ba ak mi'raaj ba. Demeet Yàlla tàggatal na Suleymaan jinne ya, mu leen ni jéng ñi koy tabaxale ki ay mosquée, di ko tabaxal ay kër. Gis nga ko, ñoo ko tabaxaloon baytil muqaddas. Moom mii tamit Yàlla tàggatal na ko seytaane ñi féttéerlu ña. Gis nga ko moom sallallahu alayhi wa sallama fi mu jaar ak jinne yi, jinne musu faa jaar ak jinne. Fi mu jaar ak ñoom, jinne yi ci yonent bi la ñuy muslu, xemali wuñ kook dara. Ba gis nga ko daana xeew jinne yi, hittewoo woon na xeew jinne ja ca kenoog jumaa ja. Kon loola moo gën a foor la yonentu Yàlla Suleymaan amoon. Suleymaan Yàlla mayoon na ko dégg waxi picc yi. Yonentu bi xemutoon ci dégg waxi picc yi, waaye mboolem xayawaanaat yi li ñuy sat lépp yonentu bi dégg na ko. Xemut ca, dégg na sax garab yi la ñuy waxante ak doj ya ak mboolem xet yi. Kon yonentu bi du moromam kenn. Yonentu Yàlla Yaxya mi doomi Sakariya, li ko Alquran limal lépp, wa aataynaahul xukma sabiyan, Mu nekkoon kuy jooy ci lu duhut dara, nekkoon kuy dappetoo koor. Yonent bi Yàlla jox na ko lu ëpp loola, ndax Yaxya mile nekkutoon ci jamonoy xiram, jaamu xiram. Yonent bi ñëw ci jamonoy jaahiliya, ci jamonoy xiram feeñ lool. Yàlla jox ko dégg ñaw. Looy waxtaaneek yonentu nga tudd turam lu ëpp 1000 kilomètre, yonentu ba mën lay dégg, kenn mënu koo jëw. Loo wax boo ñëwee ne la fa meekul, sa gémmiñ gaa ngi xasaw yàpp. Kon Yàlla jox na ko diqatul fahmi. Yàlla jox na ko tamit maanaam xatte ci ndaw. Bul fàtte na jëmm la woon joo xam ne ba mu nekkee ndaw, bu mosaan a jooy, weer wi mooy wàcc ñëw ci di ko nax, ne ko lu nit jafe-jafe boo ne ko xoolal weer wi mu noppi. Tey nag man maay ñëw xool la. Weer wi ñëw di ko foxee, wa yunaaxi badrul muniiru sabiyan wa yunaaxi kay yazulal bukaau, la maam Xalifa Ñas wax. Mu ne kon weer waa ñëwoon di tëgal yonantu bi, Abbas bàyyi taxam baa ko bett sax, moo tax moom mu bokk ci ñi gaaw gëm na yonantu bi keroog xare Badar. Mu ñëw fekk ay weer wi di ko tëgal di ko nax, mu ne xale bii de bu màggee dana feeñal mbir. Kon nga xam ne kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Koor moom moo ci mënoon ñëpp. Dafa daan woor ba timis jot mu jokkale ko ba ca ëllëg sa, ba ca gannaaw ëllëgaat sa. Saxaaba yi xiir di ko ca toppandoor, mu ne déedéet nag, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Man sama borom dafa may dana may lexal, dana may nandal. Luy loolu moom bu tëddoon gént lekk sax, bu xeewoo day regg, donte ab yonentu di regg waxin la. Bu géntoon mar, bu naanee ci naan ci gént gi, bu xeewoo dafay màndi, donte moom dund na ba génn àdduna mosta màndi wenn yoon ci àdduna bi. Moo tax ku ko jokkalee, ku ko toppandoor ki jokkalee koor, da nga mujj taq bal. Na ragal Yàlla ak Yaxya googa ba ngay dégg dënn ba di fuur, yonentu xam na lu ko ëpp. Daa nga toog dend ak moom rek nga dégg dënn ba di wañax, mel ni kaw diir guy togg yàpp, ngir ak ragal Yàlla ak maggu ko mën koo wéetal. Kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama kenn du moom. Koo ko tëkkaleeg fekk na yonentu bi raw na ko lu bëree bëri. Ka ca des nag mooy yonentu Yàlla Isa mi Alquran tudd ne wa rasulan ila bani israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati tayri fa anfuqu fihi fa yakunu tayran bi isnillah wa ubrihu l akmaha wal abrasa wa uxyi l mawta bi isnillah wa unabbiukum bima taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum. Ala Imran aya 49. Li ma la tuddal yëpp mooy dafa ñëw ne man mi ab yonantu laa bu Yàlla yónni ci banu Israil, andil naa leen kaawteef gu bàyyeekoo sama borom de. May fekk ban bi nii, ma jël ko tëgg ko ba ma xamee meloo njanaaw, ma wal ca la ma cay wal mu nekk picc naaw. Danaa fekk koo xam ne dafa gumba ba bët ya suulu, ma raay ko mu xool. Danaa fekk ko yore jàngoroy baras ba ta médecin yi, ma wéral ko. Danaa fekk ku dee, ma ñaan ci baax ak Yàlla mu dekki. Li ngeen denc ci seen biir néeg yépp, wax ko démb mbaa barki démb ak la ko jiitu, mën naa leen koo nettali ak fa ngeen def denc ya. Kon daana wax lu fàddu. Lii de la Yàlla limal yonentu Yàlla Iisaa ne mooy mayam, ndaw may gu rëy. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ëpp loola. Bul fàtte na yonentu bi dekkil na ku dee. Loolu lam ca def kenn xamut nam toll, danaa la ci indi sa buntu spécial. Yonentu Jaabir mos naa ñëw seet si ko, gis ne kii ko xiif la te dara newut ca kër ga. Mu ne mu dem ca Jaabir, Jaabir dem ca soxna sa ne ko gàtt bi fi nekk nañ ko defar. Mu rendi defar lépp indil ko yonentu bi, togg ko dem man war a mel. Yonentu bi ne ko xooxal mbooloo mi ñu ñëw.
Gaa yay ñëw, ku dugg lekk ba suur génn, sa morom dugg. Dañ daan def arsalan pari mbooloo rek. Yonent bi ne bu kenn damu yax nag, bañ def nag mu dagale yax ya def la muy def rek, gàtt ba fiti fitewaat ak yàpp wa ñorwaat caag deret jaag tànk yaag bopp yaag béjjën ya ak bët yaag weya. Mu commencé bay fiti fiti bopp ba, mu ne ko sa gàtt bi ma joxoon na ngi nii, nga lebaloon ko Yàlla, Yàlla fayaat na la ko. Mu yóbbu ko ca soxna sa, soxna sa yéemu yéem Yàlla lool, xam ne kii kéemtaanal Yàlla naa defal buntu spécial li nga xam yonentoo ko jagoo ci dekkil ñu dee, kenn xamul ni mu toll. Loolu ma wax la ci benn la ca. Boo ne wéral ku feebar, yonentu daana fekk ñu feebar ba të médecin yi fu ne gaa yi yóbbu nañ ko, mënuñ ca dara, mu tafli la raay la rek ca saasa nga teqalikoog jàngoro ja. Bul fàtte xare xaswatu Uhud, Xataadatu bëtam ba fuqeeku woon, yonentoo ko delloowaat ba nim génn àdduna mosta wànneen tooti. Boo ne ma mbiram ban ba nag, man la yonentu bi jël na cëgg ak tàndarma rek car tabaarakallaahu ca xaswatu Badar, jox ko ab saxaabi yu mu soppeeku weñ mu cay xaree di gañe. Kon boo waxee tamit ne yonentu Yàlla Isa Yàlla may na ko mu wàccee maayidatu mina samaayi, ba alquran ne id qaala alxawaariyuuna yaa Isa bna Maryama hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maayidatan mina samaayi, aaya 112 ci suratu Maayida. Man la yonent bi xam na lu ëpp loola, ndax moom ci boppam indil nañ ko ñam wu bàyyee ko ci asamaan. Xadis yu bëree bëri ñëw na tegtale loola, mu xiif rek ñam bàyyee ko ci asamaan ak palaat baak ñi àmbale ko la ca nekk lépp, yonentu ba xéewlu ca. Loola moo gën a for kay ndam ñam lu bàyyee ko foofa. Ku lekk ñamu aljana te demee goo aljana moo gën a for ñam wu bàyyi ko ci asamaan. Boo ne ma yonentu Yàlla Isa Yàlla ximut ak moom foofa, yukallimu naasa fil mahdi, alquran wax na ko di wax ak nit ñi fekk mi ngi ci laytaay. Kooku Yàlla defal na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Demal ci Ibnu Mas'ud wala Hakim, wax nañ ne yonentu Yàlla Isa ba mu juddoo amul dara lu des ci kaw suuf këram lu dul ba daanu na màbb. Yonentu bi tamit keroog ba mu juddoo tabaarakallaahu mbooleem xërëm yi nekkoon ci asamaan yëpp dañoo mujj màbbu. Yonentu bi ba mu nekkee ci laytaay tamit fa juddu rek defagu dara commencé wax. Bul fàtte ne awwalul qawli minhu an kabbara al ilahu ilaha wasaani takbiri minhu sanaawu miraatu safa. Maam xalifa ngees wax na ko, mu ne ba mu juddoo lam njëkk a def rek mooy allahu akbar. Loolu mooy baat bi mu njëkk a wax. Ñaareel baat ba mooy laa ilaha illa allahu, door a wax ne allahuma rafiqal a'la. Set su njëkk si laa jëm de bëgg a jëm de. Kon kii fa juddu rek di wax. Su ko defee kon nag mbooleem may yonantu yi xam, yonantu bi xam na ko, te moom ci boppam xam na loo xam ne ñoom xamuñu ko. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa la ko ci li ko doree ci yonantu Yàlla Adama ba ni ma la ko wàcceelee ci sayyiduna Isa alayhi salaam. Ñii ñëpp seen may yañ xamoon di ko daagoo, yonantu bi am na lu ko am na lu mel loola daagoo ko, te moo leen ko xabaloon sax. Jaral bi ko am loo xam ne nag moom kenn xamu ko ba bay àdduna bi tukki tamit kenn dootu ko xamati. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mi nga xam ne ku ko sopp texe àdduna, ku ko sopp texe àllaaxira, ku ko sopp sa àdduna jag, ku ko sopp sa àllaaxira jag. Ba mbooleem yonent yi ma limal la sax, may yi ma leen doon tuddal ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci mayu sayyiduna Muhammad. Bu seyru yi wax na ko wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al bahri aw rasfan min ad diyami. Kon yonentu géej gi moo tànq mbooleem yonentu yi ndox, yonentu gi mooy waame wi, moo tànq mbooleem xuur yi ak dex yeeg deq yi ndox. Bu téye ndoxam ma rek ñépp Dee ci mar. Mooy jëmm ju taaru ju rafet ji nga xam ne munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul xusni fiihi gayru munqasimi. Loolu Ahmadul Busiri yu moo ko wax, tagg ko Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di jëmm ju tedd ju sell joo xam ne Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba ngi koy lem ne huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida za xasratin wa nadami. Yonentu bi mooy jëmi saafara dee ci bépp jàngoro. Yonentu bile moom lay ñëpp sukkandiku ci moom, ku ko bañ mi dàq la, nga nekk borom ak perte, nekk borom ak réccu. Kon kooku mooy yonentu bi. Boo demee ca téere ba ñu tuddee Jazbul Qulub, ma ngi ko cay wax di ko tagg ngir jeex gim jeex ci yonentu bi ak sopp gim ko sopp. Su ko defee kon mu naan lil Mustafa alladi turaam lahu salaatun wa salaam mahamtidaaxi kulla aam rumtu minal mukarrimi. Mu ne yonentu boobu daal di kuñ tànn ka, yàlla na Yàlla julli ci moom, sàkku sàkkoof na ci moom salaatu ak salaam ku bàyyi ko ci Yàlla ñeexal ko moom. Moom mii de xat mu jot ma tagg ko, loolu laa sàkku jëlee ko ca ku tedd kii di Yàlla, mu defal ñu ko ci moom. Kon kooku mooy Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentu baa ngoog ak mayam yu rëy yim xam. Léegi nag amoon na lu ma la junjëloon, xam na ay may yoo xam ne nag da koo jagoo moom. Mos naa laa tuddal mayam yim jagoo 63 maya, mu tolloog 63 at yim dund. Tey nag dama la koy dugalee ci façon may yi ci cër yi. Cër bu nekk Yàlla jox ko yonantu bi, dafa jagoo may ak boppam. Li nga xam ne may la Yàlla jagleel ñaari bëtam ya, danaa la ko wax, wax la may ga Yàlla jagleel gémmiñam gu sell ga ak bëñam ya, ak may gu rëy gi nekk ca xarxaramam bu yànji ba, ak may gu rëy ga nekk ca poqataanam ya, ak may gu rëy gi nekk ca làmmiñam wa, ak may gu rëy ga nekk ca xolam ba. Moom daal danaa la ko détaayel cër për cër ba nga yëg nag ne sallallahu alayhi wa sallama duhul moromam kenn. Kuñ koy tëkkaleeg rek nax nañu la, jay nañu la, ndax moom lim xam moom kenn rek ko am. Ba bay àdduna bi tukki kenn dootut ko xamati. Xam naa maa ngi ñëw ak yow nag sofal li ci des ci suñu waxtaanu tay bi, muy darsu bi ci may yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama kii bëtam yaa ko jagoo. Xam nga bëtam yu sell yooyu la Yàlla tagg ne maa saqal basaru wa ma taxa, bët ya du xool lu dul lu ma ko xolloo, waaye du jéggi lu ma ko xolloo mukk. Bokkut ak nit ñi nga xam ne boo leen entré ci sa néeg danañ xool ba xool lal ga, xoola xoola xool ba xool duus ya, xoola xoola xool ba xur ruqaat ya. Suñ demee di nettali rek loola nag bokkut ci ba ko Yàlla di xoo ngan la mbir may rëy yëpp la muy taadoog lépp, bëtam ba da koo fixé ca lam war a xool rek, waaye xool lu ma ko xoolooxut. Kon bët ba Yàlla tagg na ko ci mazaqal basaru wa ma taxa, muy gisam nga. Nga jël tamit ne bëtam yu tedd yooya Yàlla jagleeloon na ko muy gis ci lëndëm comme ni mu gisee ci leer. Boo demee Ibnu Addi moo génnee hadis bi, Bayhaqi yu Ibnu Asakir, ñoom ñëpp ñoo jëlee ko ci Sayyidatuna Aïcha, mun a yonantu de yara fi zalmaa i kama yara fi daw i. Mun a yonantu dafa daan gis ci lëndëm comme ni muy gisee ci leer. Waaye dox ci lëndëm ngi ne andi leen torsu bi taalal, yonantu bi passé na foofa, bëtam yee gën a leer torsu. Moo tax du xaajoo lëndëm mënu koo lëndëmee ba mu laaj luñ ko niitalee. Moom kay mooy niital nit ña, waaye kenn du ko niital ci dara. Kon nag bët yuy gis ci lëndëm ba borom xaajoo torsu, yooye bët yan bët la, jar naa laaj de. Naka noonu tamit Ibnu Abbas moo génnee hadis bi, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yara bil layli Fi zulmati kama yara bin nahaari fi dawi. Mu ne yonent bi ni mu daan gisee ci guddi gi ci lëndëm, ni la daan gisee ci bëccëg bi ci leer. Kooku kon lu leer a leer la, Yàlla defal na ko ko. Naka noonu tamit Yàlla jagleel na bëtam ya, dafa daan gis li ci gannaawam. Bu mosaana julli, léegi-léegi mu rukkoo balaa siggi xam saaba yu siggi, bu sujjootee balaa siggi xam ñu siggi. Mu ne leen: bu leen ma jiitooti ci rukkoo, bu leen ma jiitooti ci sujjoot, maa ngi leen di gis yéen ñi sama gannaaw comme ni ma leen di gisee yéen ñi sama kanam. Sayxaan yi, Muslim ak Buxaari yu ñoo génnee hadis bi, jëlee ko ci hadis Abi Hurayra ya. Mu ne mu yonantu bi ne: hal tarawna qiblati haahuna? Fa wallahi maa yaxfa ala rukuikum wala sujudikum, inni la araakum min warai zahri. Muslim, Buxaari yu, muttafaqun alayhi. Hadis bi nag ma bëgg a wax, Muslim rek moo indi riwaaya bi, jëlee ko ci Anas ibnu Malik. Mu ne: yaa ayuha nnaas, inni imaamukum, fala tasbiquuni bi rukuuci wala bi sujudi, fa inni araakum min amaami wa min xalfi. Dafa daan wax saxaaba mi ne leen: hee, maay seen ilimaan de, bu leen ma jiitu ci rukkoo de, bu leen ma jiitu ci sujjóot de, maa ngi gis li ci sama kanam comme ni ma gisee li ci sama gannaaw. Kon Yàlla jagleeloon na ko mayure yooya, muy gis li ci kanamam ak li ci gannaawam. Moo tax boo demee ca tafsir tabaarakallaahu Ibnu Munzir, dafay wax ne fi Alquran di wax ne alladi yaraaka xiina taqumu wa taqallubaka fi saajidin, mu ne lii muy tekki rek kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yara min xalfihi min as-sufufi kama yara min bayni yadayhi. Kooku Yàlla defaloon na ko ko. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Xam nga kon loolu xar baax la. Xam na nañu koy jéem a qiyaas ne dafa amoon ay bët yu ne ca gannaaw yu mel ni bën bënu pusa, yére yum sol lum tal tal mënu koo téye, du ko teree gis. Waaye daal lii daal jagle la Yàlla la, bëti gannaaw daal gisuñu fuñ ko bindalee yonent bi. Donte nag lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko, waaye gisuma ko ci mbindam suñ mag ñi. Te suñ mag ñi nag luñ ba ci diine ji rek waxuñ ko ca mbaa defuñ ko ca rek dafa caa bokkut. Mag ma waxoon na ko ne lu ngeen gis ma jàpp, bu ngeen xeboo jàpp ca, lu baax lépp seggal naa leen ko, lu ma baax lu ma wan gannaaw rek fa baaxut. Kon nag moo tax mag ñi wuuteeg ñoom xuurut, su ko defee tamit dalul xel. Kon Sayyiduna Muhammad a ngoog ak jagleel ak bëtam ya rek. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la la gémmañam nga jagoo xoon, door a ñëw ak yow wax la la xar-xaramam bu tedd bu yànji ba jagoo xoon, wax la la poqataan ya jagoo xoon. Danaa ko topp ba ca tànk ya, nga yëg ne yonantu bi du moromam kenn. Li ko Yàlla defal moom kott dong la ko defal, fekkut ca kenn, kenn fekkut ko ca, sallallahu alayhi wa sallama. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku alxarakat wa tudcafu alxasanat. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi saadaat sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole ci juróomi baatam ya ngeen miinoon ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko.
Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jëmmi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak cëram yu tedd yu màgg yi nga xam ne benn bu ci nekk miracle la. Waxoon naa la làmmiñam waak kawtéef yu rëy yi ko ci suñ borom defal. Waxoon naa la poqataan baak taflitam ya. Xataa waxoon naa la gis gi muy gis ca gannaawam ca bët ya, donte xamul bëti gannaaw waaye xam na gis ak gannaaw. Waxoon naa la tamit ne dund na ba génn àdduna mosta bébbali. Loola sax tëbb na ko moromam yonantu yëpp, amul ku ci mos a bébbali. Ndax bébbali mbiram ngelawam seytaan rek la. Te ñoom Yàlla ñoŋeel na leen, sangeel leen ba seytaane amul ki ñoom cër. Moo tax Ibnu Abi Shaybata génnee na xadis jëlee ko ci Muslimatu bnu Abdil Malik ibnu Marwan, mu ne yonantu bi nee na maata saa aba nabiyun qattu, amul benn yonantu bu mos a bébbali. Kon ñaareel bi, Yàlla mayoon na ko ay nopp yu neex, nopp la yoo xam ne dégg ak Yàlla sax na ca, du dégg ca noppam ya lu dul lu Yàlla gërëm, waaye tamit du ca ñàkk déglu lu Yàlla gërëm. Nopp ya neex ba lay yëngatu ca asamaan di fa xew sax fa mu toog ca Madinatul Munawwara ma ngi koy dégg. Moo tax Imaamu Tirmisi yu génne na xadis ak Ibnu Maaja, ñu jëlee xadis bi mu bokk ci xadis yi Abi Zarinil Gafaari yi, moo wax ne yonentu bi nee na inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'un, attati samaa'u wa huqqa laha an ta'itta, laysa fiha mawdi'u arba'i asaabi'a illa wa malakun waadi'un jabhatuhu saajidan lillah. Yonentu bi ne leen man danaa gis lu ngeen dul gis, naka noonu danaa ni dégg lu ngeen dul dégg. Asamaan de yuuxu na, xaacu na, waaye nag xëy na ci moom tamit nag mu war a xaacu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nekkul ci asamaan benn espace bu toll ni ñeenti baaraam lu dul ba malaaka ma nga fa jël jëxam ba ne ko ràpp di sujootal Yàlla di ko màggal. Looloo tax daal asamaan tamit yuuxu na. Kon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana toog di dégg lay xew ca juróom-ñaareeli asamaan te fekk ma ngi ca Madinatul Munawwara. Naka noonu tamit Abu Nuaymin jële na ci Hakim ibnul Xisaam qaala baynama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ashaabihi id qaala lahum tasmauna ma asmau qaalu ma nasma min shay qaala inni la asmau atiita samaa'i. Yonent bi mos naa toog wax saxaaba yi ne leen li ma dégg ndax yéen a ngi koy dégg? Saxaaba yi ne ko nuñ dégguñ dara. Mu ne de man de maa ngi dégg yëngatug asamaan fii ma toog. Kon déggam lu sori woon la, waaye ànd ak la dégg ga di sori yëpp lu neex Yàlla dong lay déglu, waaye lépp lu naqari Yàlla du tàbbi ci noppab sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni Yàlla ñoŋeelee làmmeñ wa ba wa maa yantiqu anil hawa, ni la ñoŋeelee nopp ya ba lu Yàlla gërëmut du ca tàbbi.
Tey tamit nag ma wax la kaawteef ak kàddoom ga. Noonu mu xamee dégg gu sori di la ko Yàlla mayee mu am kàddu gu sori. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan wax, loo sori sori da ngay dégg kàddu ga. Léeg-léeg da ngay foog ne sax ay haut-parleur la ñu takk, waaye ñun ñi Yàlla nattu suñ kàddu yu soriwuñ, moo tax ñi yaajoo ay rajo, di aajoo ay baaful, di aajoo ay haut-parleur. Yonentu bi nag kàddoom ga soxlawutoon loola. Moo tax imaamu Bayhaqiyu ak Abu Nuaymin jële nañ ci Barra, mu ne yonentu bi de defal nañu discours, waaye discours ba de sax soxna ya nekk ci seen biir bergenn ya sax ñi ngay dégg la yonentu bay wax. Dafa doon yonentu bi di àddoo ak ñoom fañ doon dégloo lu sore sori la. Looloo waral yonentu bi daanu xaajoo ku koy jottali, jottali ku jotul rek. Moom nag la muy wax joti na ci ñépp, kon du xaajoo kenn di ko jot li na ci lii la ak lële la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallama am na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Buraydatu, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama julli na, waaye gis nga ba mu ne mel ni lu tafli ba mu paree, foo toll yaa ngi dégg kàddoom googa bàyyee ko ca baatam bu tedd bu neex ba. Baat nag moo ko dàqale woon képp kuy wax rek, Sayyiduna Muhammad moo la dàq baat. Bu daan jàng alquran, xéeféer yi li ñuy bañ bañ Yàlla, bañ bañ yonantu bi, dañ daan nëbbatu di déglu alquran ja ngir neexaayu kàddu ya. Léegi-léegi ñoom ñu korosante, kenn ku ci nekk gis sa morom, ñi bokk ruus, waaye neex ak baatam ga daal mënoo ko koo weddee ba mën koo muñ. Wax ja dafay neex, buy àddu tamit dafay neex ci xol yi, ba buy wax doo bëgg moom ci boppam mu noppi ngir ak neexaayu kàddoom ga. Kon ni kàddoom gi kàddu hoo ni la tamit neexee. Benn bis, benn bisab jumaa, mos naa toog ca minbar ba. Léegi nag nit ñi ñëw, mu ne toog leen, waaye toog leenam jooja Abdullah ibnu Rawaha ma nga xoon ca Bani Xanamin, foofa la ko déggee te distance ba lu sori la, moom foofa la mujj toog. Kon moom kàddoom gi àddu woon na, waaye tamit kàddoom gi tabaarakallaahu sallallahu alayhi wa sallam tamit neexoon na. Ndeysaanam ba buy jàng daal mënoo koo weddee yonentu ba mën a muñ, ba mën a muñ jàngam yu neex yooya ci kàddoom gu neex googa nga xam ne bu koy addu doo bëgg sax moom ci boppam mu noppi. Noonu tamit la ko Yàlla mayee xel mu lëng. Yonentu bi moo hëpp ci mbindeefi Yàlla yépp xel. Xel mi ko Yàlla jox ba àdduna sosoo ba léegi xamul kenn ku toll ni yonentu bi ci xel, xel mu rafet moo xam ne bu la xelalee rek foo teg sa tànk doo surax, foo teg sa tànk doo am benn problème. Moo tax Ibnu Asakir jëlee na ca Wahb ibnu Munbih mu ne jàng naa 71 téere, waaye mbooleem téere yooya fi gisuma ca li ko dooree fi àdduna sosoo ba muy jeexee ku rafetee xel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na xelam mi yëpp buñ ko tegoon benn balance, xelu mbindeef yëpp ñu teg leen benn balance, xelu Sayyiduna Muhammad dana leen lëng, dana mel ni benn peppab suuf Booy peesee ci juróom-ñaari suuf yépp. Moo tax kon xel mu rafet la ko Yàlla joxoon. Moo tax Yàlla ne déglu leen ko, topp leen ko, roy leen ko. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon xelam mu rafet moomu nga xam ne du juum, du jaxase, du janaxe la ko Yàlla joxoon, ba ku ko déglu rek, tabaarakallahu, da nga yëg ne da nga xam bu àddoo fa ngay teg sa tànk ba. Moom tamit nag bu mosaan na ñaq, ñaqam wa day mujj mel ni parfum. Loola nag Xalimatu Saadiya mi ko doon nàmpal moo ko njëkk a trouvé. Bu mosaan a boot yonent ba mu ñaq rek, dafay gis maanaam ñaq wa xet ga neex ba mel ni parfum ay mel ni moom. Mu mujj nag ngir bëgg lu baax di ko ratt, di ko def ca butéel, di jaay ñaq wa. Waaye fu mu koy jaayee borom parfum ya, balaa ñoo mën a jarle rek day fekk ñaq yonantu ba jeex. Dañuy foon ña ko jënd yëpp dañuy foon parfum bu amul fenn la. Mu jigi nag léegi-léegi bu jaayee ñi ci ñaq wi tay, bu subaa mu jaayat leen ci. Am ci ñu koy wax ne ko daal parfum bi nga ma jaayoon démb daal fa mel ni mooy première qualité, moo gën a neex bu tay bi. Ci la leen xamal ne nag parfum bi may jaay première qualité, deuxième qualité amu ci. Dafa am jëmm ju tedd ju may boot, ñaqam wa dong lay rat rek, tabaarakallaahu, def ko ci parfum, moom laa leen di jox. Kon moom bu mosaana ñaq rek, tabaarakallaahu, da ngay yéemu ci Yàlla ca loola noona. Moo tax Muslim génn na jëlee ci Anas, mu ne yonantu bi dugg na ci ñun. Ba mu duggee ci ñun rek mu ne fekk nag mu ne ndax nekk na ci yéen ku am ab butéel, ku fa nekk ku amee ab butéel? Fekk na moom mu ñaq benn. Mu ne sama yaay ñëw, man Anas, andi benn butéel, toog commencé di ratt ñaq wa. Fekk ba ko yonantu bi di wax nag daf ko wax rek, waaye fekk ma nga tëdd di nelaw. Ci biir nelawam gi rek nag moom muy profito, yaayu Anas di ratt ñaq Sayyiduna Muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonantu bi xeewoo ne ko: yaa Ummu Sulaymin, looy def nii? Mu ne ko lii de ñaq la woo xam ne yëg naa ne suñ parfum yi sa ñaq wi moo ko gën a neex. Haada araqun naj'aluhu li tiibina wa huwa atyabu tiibi. Lii daal xadis la yoo xam ne Muslim andi na ko, mu bokk ci xadisu Anas ibnu Malik yi mu wax loola. Am na ci beneen riwaay boo xam ne nag Anas a ko wax ba tey, mu ne Ummu Sulaymin ñëw na sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonantu baa ngi nelaw nelaw yi bëccëgam yu xoyof yooya, te moom nag ku bëri woon ñaq la moom yonantu bi. Ummu Sulaymin commencé nag di indi ay butéel. Riwaaya Muslim bi benn butéel la waxoon bi qaaruuratin, waaye bii nag moom ay butéel la wax ne moom la indi, waaye bële moom bi qaaruuratin rek la waxoon. Moo tax mu ne daqala alayna rasulullah sallallahu fa qaala indana fa araqa wa jaat ummi bi qaaruutin fa jalasat taslitul araqa fastayqaza nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya umma Sulaymin, ma hadha allazi tasnaina? Qaalat: hadha arqun naj'aluhu li tiibina wa huwa atyabu tiibi. Kooku Muslim moo ko indi, mu bokk ci Anas, hadisu Anas ibnu Malik. Boo jëlee nag beneen riwaaya bi, ndax al riwaayaatu taxtalifu, beneen riwaaya bi ci Anas ba tey dafa ne kaana yati Umma Sulaymin Fa yaqiila indaha fa tabsutu lahu nat'an fa yaqiil alayhi wa kaana kathira al araq fa kaanat tajmacu araqahu fa tajcaluhu fi tiibi wal qawaariri. Fa qaala: yaa umma Sulaymin, ma haada? Qaalat: araquka. Lii mooy beneen riwaaya bi nga xam ne Anas wax na ko, waaye duhut nag bi Muslim tànn. Bi Muslim tànn mooy bi ma la njëkkoon a wax. Hadis bi dafa ne rek yonentu bi daana dikkal Umu Sulaymin di def nelaw yu bëccëg fa moom. Bu ñëwee, Umu Sulaymin lalal ko. Yonentu ku bari woon ñaq la, na muy nelawee roon rek Umu Sulaymin indi ay butéel fee. Benn butéel la wax, bii nag da koo jamo jamo takk siir xawaariir la wax, commencé di ratt ca ñaq wa. Yonentu bi xeewu nag, ndax inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Looy def nii? Mu wax ko ko, mu ne ko: sa ñaq wi laay ratt di ko sotti ci suñ parfum yi, ndax mu gën koo jox xet gu gën a neex, ndax yëg nañ te xam nañ ne sa ñaq wi moo gën a neex parfum bi gën a neex su suñ parfum yi. Noonu la ko Daarimi yu génnee ak Bayhaqi yu, Abu Nuaymin tamit noonu, ñu jëlee ko ci Jaabir ibnu Abdullahi. Yooyu yëpp ñuy wax ñaqaay yonantu beeg nañ ci daan jariñoo ñoo ñëpp. Daarimi yu jëlee na ci Ibrahima Naqi yu ba tey, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam guddi nuñ ko daan xamee rek mooy xet ga, xet gu neex gi mu daan ñëwee. Boo toogoo di mu romb ci mbedd rek, kenn du ko wax sa morom, kenn ku ne yaay xam ne yonantu bi jaar na fii sànq. Suñ toogoo ci mbooloo di ko xaar, kenn du xaar naan ndax mi ngi ñëw, commencé départ naan départ agut. Moom daal bu la jubee lu ëpp kilomètre, fekk na yaa ngi yëg xet gu neex gi jollee ca jëmmam ju sell jooja, ba kenn du ko wax sa morom, ñëpp rek ñoo koy yëgandoor ci xet gu naqar, ci borom bakkan bu neex ak borom bakkan bu naqar yépp nag ñoo ca xem. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak la doon xew ca ñaqam wu yéeme woowa. Tabaarakallaahu, sayyidatuna Aïcha wax ca lu bëree bëree bëri. Abu Ya'la ak Tabaraani yu indi na ko ci Awsat. Ibnu Asakir jëlee na ca lu bëri ci Abi Hurayrata. Su ko defee kon kooku mooy yonantu bee ñaqam wu foor wa, ñaqam wu tedd wa ak ñaqam wu neex wa nga xam ne moo gën a neex xet ak parfum gi gën a parfum wu ci suñu parfum yi. Tey nag ma wax la tamit guddoo guddu ñaayu yonantu ba. Yonantu bi ku amoon taxawaay la, waaye nag guddu toon ba ne séllaw, gàttu toon ba ne kutuñ. Waaye ànd ak lool nag ñu njool ña la ñuy njool njool, bu ñu àndeek yonantu bi di dox rek, yonantu bi moo leen di sut. Moo tax sayyidatuna Aïcha moo génnee xadis bi ne lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi tawilil baini wala bil qasiril mutaraddidi. Nekkutoon ku njool ba ne sellaw, duwutoon ku gàtt ba ne kutuñ, waaye dafa nekkoon ku diggu doomu. Ànd ak la mu doon diggu doomu googa nag, bu daan dox lu njool ya njool njool, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen di sut ci tànk, sut leen tamit ci ay wagg, donte le moom ku diggoon doomu la woon. Doxam ba tamit teey, te daan yëkkati tànkam ba ba mu yëkkatiku, mu door koo teg, door a yëkkati moromam ma. Waaye doxutoon ku daan dox di diri tànk ya ba booy dox ci gannaawam di gis poussière baag yooya, déedéet. Maam Khalifa Ñas mi ñu porte leen doxam ba daal, dafa ne daal doxinu yonantu bi daal, bu la réeree demal ci xuur Nga bàyyi ba Yàlla ji taw boo nga seen ndox may wàccee ca montagne ya, yol googa muy yol, na muy teeyeeg na muy rafetee. Su ko defee mu ne doxam ba timit tabaarakallaahu noonu la meloon, mu mel ni ndox mu sotteekoo ci xuur wala mu ci montagne. Su ko defee di daa di bartandiku jëm ci xuur, noonu la daan dox. Mu ne ñaareel bi tamit nag, bu daan dox dafa daan nekk ku daan jaayu. Buy dox da ngay yëg na muy jaayoo nii, di jaayu jëm ndeyjoor, léeg-léeg mu jaayu jëm càmmooy. Waaye moo tax mu ne kaana yamshi taqalluan yatakaafa bin siyaabin kama yasilul maa'u wa yatulu tiwaala xiina yumashi xasurat an maqaamihi rufaqaa'u kaabuhu manhuusun wa kaana masiha rijl li aydan wa rijluhu xamsaa'u. Noonu la ko waxee. Kon bu daan dox dafay buddi tànk ba ba mu yëkkatiku, mu door koo teg, buddi moromam ma ba mu yëkkatiku, mu door koo teg, ànd ak di jaayu ci ndeyjoor ak càmmooy. Dox ba teey nag, ànd ak dal ba mel ni ndox mu wàccee ko ci montagne di jëm ci xur. Bu demee ba sóobu ci ndox nag dox, loo njool njool yonantu bi sut la. Ku bañ yonantu bi sut la daal, bul doxandoor ak moom, waaye buy dox rek nga yëg ne moo lay sut. Nekkoon jëmm ju tedd joo xam ne tabaarakallaahu xar xaramam ba dafa wërngalu woon, waaye xamutoon xóot xóot. Sukk ba kanam ba dafa yëkkatiku woon, comme ni nga xamee ne daal sukk bakkanu naar yi ni ñuy mel noonu ñoo ko niru, waaye yonent bi moom niru wut leen. Dafa yore woon ab jë boo xam ne dafa ndét diggante ñaari xefam ya, dafa amoon doggante, waaye xef ya lëkkali ko wutoon. Naka noonu tamit ku sëqoon ay xéen la, xéenam ya dafa sëqoon, waaye tamit xefam ya dafa sëq. Dafa mel ni tamit bëtam ba dafa mel ni luñ tusngel ra xel, maanaam tamit lex ya rattax lool ba daal boo ko xoolee nag gis ke nagu bëtam ca sax, te mooy bët yoo xam ne dafa rëy. Tabaarakallaahu, la ca war a weex weex tal, la ca war a ñuul ñuul kóok. Bu ñaqaan da ngay foog ne ndoxam wurus lañ sotti ca xarxaramam ba. Araqul wajhi minhu kadurri taxju wa ala wajhi min atibri maa'u. Su ko defee nag arqu tiibi, arqu tiibi arqihi laysa taxki min al miski nafxatun wa shazaa'u. Mu nekkoon koo xam ne tamit dafa amoon sàkkaraw Yàlla, ndox bëñ ya dafa amoon ndoxu bëñ, ba buy ree da ngay foog ne dañoo njam tuñ ya, dañoo njam kon siiñam ma. Buy ree da ngay foog ne dafa gallax ndikoo ndoxam wurus. Boppam ba nag dafa rëyoon. Borom bopp bu ndaw du mën a sëf lu bari, bopp bu rëy la ko Yàlla joxoon. Naka noonu tamit nag ku guddoon kii la biiram ba nekkutoon lu ne déggaaral rek. Mu amoon tamit ay karaw yu ca nekk. Boppam ba tamit nag karaw ya ca newoon yi dafay lemu, lii yëkkatiku. Ku yaatu woon ténq la, ku nooyoon ténq la, ku guddoon maanaam ab peer la, waaye ténqam la tamit na mu yaatoo ni la yaatoo ci tabe. Su ma la doon nag portaleel couleuram ba, dama lay wax ne la ñuulutoon kook ba mel ni puruñ, waaye xeesutoon pecc ba mel ni puune, waaye daal xonq xonq buñ jaxaseeg weex weex la, ba mel ni daal nenab baa wala nenab cokeer. Yow ma dëkk ca àll ba miin ko, couleuru Sayduna Muhammad ba noonu la mel.
Bu mosaan di wax nag bay ree, ree xam ya du paase muuñ. Dixkuhu lam yaadu tabassuma lakin mastaxafat wa indahu sarraau. Mosta paase muuñ. Ahmadul Busiri yu wax na ko, soo ko féetee gannaaw nag ca xóot xóotu mbaggam càmmooy ma, am na xaatamu nubuwata ca la ne, ñi bind ca laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi, siriya muhammad fa innaka mansurun. Xam riwaaya bu ne ña ngi ci bind allahu wahdahu la sharika lahu muhammadun rasulullahi sir innaka mansurun. Lii lañu bindoon ca xóot xóotu mbaggam càmmooy ma, gannaaw biñ ko tàmpalee tamponné bi ñu tamponeel yonantu yi, yonantu bi lañ ca mujj a tamponeel. Moo tax nga jàng wa xaatama nabiyiina, mu bàyyi ko ci xaatam ji firi tampon. Ñenn nga jàng wa xaatimi nabiyiina. Su ko defee xaatam booba nag, ku ko mos a gis rek dem aljana. Am na benn saxaabi yu bu féex, bu yeewu, bu muus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos di wax ak moom di kaf rek ba tàpp ko, dóor ko dóorab gannaaw. Ba mu ko tàppee nag ba dóor ko sa te ma ngi ko dóoree ci gannaaw ca xóot xóotam mbaggam ma, mu ne damay fayu, te yonent bi bëggut a xamee kenn xaq. Saaba yëpp wër ko, yow sa ndax yow sa xol bi may na la ngay jël sa loxo di ko teg ci jëmmi yonantu bi? Mu ne damay fayu, moo ma dóor, damay fayu. Yonantu bi ne ko gannaaw gaangoo, kon nag fayul. Waaja ne ko bi nga may dóor dama wogoon sama gannaaw gi, moo tax tamit bu may fayu nag daal da ngay wog sa gannaaw ba nga xam ne yére du ko mën a protéger. Kenn du yonantu bi bëggu taxamel kenn xaq. Ah, moom tamit nag mu wag yére ya rek. Saxaabi yu ba gis xaatamu nubuwata, foon ko ba di jooy, ne ko sa gannaaw gu tedd gu sell gi kenn xalaatut di jël yar wala jël loxo di ko ca teg. Xaatamu nubuwa ba rek laa bëggoon a gis, gis naa ko, talul ku ko gis da nga dem aljana. Kon ndeke tamit léeg-léeg nit ki dana muusa muusa muus ba dem aljana. Nit ki léeg-léeg mu dofee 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 ba dem safara. Kon kooka muusam googa noona jariñ na ko ba tax na mu may ko ngëneel yu rëy yu foor yooya. Salmaanul Farisi wu xisaam lu gudd la. Fa mu nekkoon di jaamu safara, bam jaar ca làbbe booba di ko liggéeyal. Bam ko yeewee nag mu xam ne ko ndax am na jeneen diine juy ñëw? Mu ne ko ah kay, suñ diine ji day folleeku. Diine ji gën ci diine yi Yàlla war caa yoone yonantu bi gën ci yonantu yi mi ngi ñëw, soreetut sax. Te suufu Hijaas la yonantu ba di nekk, dëkk bu bari tàndarma lay doon. Ca la départ nag di xeeñtu ji yoonu yonantu bañ jaay ko jaam. Dinañ mës a wax sax waxtaanam ndax histoire bu am solo la. Lu ci mën da am nag, làbbe ba joxoon na ko ay preuve ne ko kooka nag dana lekk hàddiya waaye du lekk sarax. Boo demee ca xóot xóotu mbaggam càmmooy ba, xaatu mu bu wang ca, boo ko xoolee dafay mel ni bouton manto, wala mu mel ni nenab pitax, wala mu mel ni xaafu maam Yàlla, ay kawar wër ko. Boo ko kontee, maam Alaaji Malik nee na passé wul 20 kawar. Kenn du suñ mag ñi. Su ko defee tamit nag moom mu topp jeexital ba nag, toog na rek, yonantu bi toog, benn waaye dem ca tooloog tàndaramam ba indi na, ne ko lii de sarax la. Yonantu bi lekkut, jox nit ñi ñi lekk. Njëkk loola fekk dafa njëkk indi yeneen tàndarma ne ko hàddiya la, yonantu bi lekk. Ba mu andi aatee ne ko sarax la, yonantu bi lekkut. Mu ne am naa ñaari preuve, benn ma dese ma dugg ci diine ji. Fu yonantu mos a toogee rek mu féetee ko gannaaw di xool naan léegi tey mu defar mbubam mi rek ma gis la ma war a gis su fekkee moom la. Ci la Jibril ñëw ne ko nag kii nekk ci sa gannaaw daal yaa ngi koy gis de, ñetti preuve la doon seet pour mën a dugg ci lislaam, gis na ñaaree, benn baa ko desee. Foofa rek la yonent bi nag xaw a wag lox ki gannaaw ga rek nag mu gis xaatam ba rek daanu ca fóon ko, Sukk ci kanamam ne ko: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa annaka rasulullahi. Ki la Salmaan nag duggee ci lislaam. Yàlla dogal nag mu tarde xare Badar ak xare yu bari, ndax jaam la woon, ndax dañ ko nax di ko ci xeeñtu yoonu yonent bi, ci lañ ko jaayee jaam, ba kooka jaayaat ko ba mu xegsi ci Madinatul Munawara. Yàlla dogal fi mu toogee benn bëccëg rek, yéeg ci kaw tàndarma gi di witt. Njaati géem jooge di sangam ba am benn xaritam bu ñëw seet si ko, ne ko: waaye banu daal xaylatu ñoo féex, maa ngi leen bàyyi ña ngay tertu benn waaye ñu ne ab yonentu bi Yàlla Màkka lay bàyyee ko. Salmaan ba mu déggee loolu rek, ca la lox daanu ca garab ga. Sang ba gëdd ko ne ko: demal nga dem liggéeyi. Ci la ñëw nag gannaaw si gi ba mu wàccee la topp xeeñti yooya ba am ñetti preuve yi dugg ci lislaam. Tarde nag ay xare, ñëw ci yonantu bi ne ko daal: dama bëgg nga ñaanal ma ma nekk gor. Su ma sañoon foo xoote gis ma sa gannaaw. Moom giñ ma moom tax na moomatuma ci sama bopp lu bari. Yonantu bi ne ko: demal nga wax sa sang nga jotoog mboom, lu mu la wax ci wax rek ñëwal wax ma ko. Dem na kooka ne ko: 12 nu daar nga may jox, jëmbatal ma 400 taati tàndarma ba mu meññi ñor, nga witt ko, jóor ko ci sama kanam, door di gore. Sang bu soxor la ko Yàlla joxoon. Fa mu ko waxee nag, yonantu bi ne ko: waa baax na. Wax saxaaba yi ne lu waaye am ci wurus lu mu tuuti tuuti na ma jox. Am ku ko andil wurus lu tolloog nenab ganaar. Yonentu bi ne ko: demal nga jox ko sa sang bi mu peese ci 40 kilo yi mu wax, li ci des nga indil ma ko, te loola matul benn gramme. Kon yonentu kenn du moom. Yàlla may na ko lu tuuti mu mën caa génnee lu bari, comme lu bari mën naa génnee lu tuuti. Mais Yàlla may secret lu tuuti war nañ caa mën a génnee lu bari. Départ na, jox na ko ko, sang bay peese muy daanu, muy peese muy daanu, ba lañ waxante woon ca wurus wa mat, te la ko yonentu bi jox dara wàññeeku wut ci, mu ñëw joxaat ko yonentu bi. Mu des nag léegi jëmbat tàndarma ya. Yonentu bi xoote am jëmbatam tàndarma, saxaaba yi ko am jëmbat indi, ñoom ñëpp ñu dem. Yonentu bi ne: gas leen rek, waaye bu kenn suul, man rek maay suul. Yàlla dogal ñuy gas muy ñuy tubbi muy suul, ñuy tubbi muy suul. Benn taat rek la ci Omar ibnu Xataab suul. Moo tax taat ga sax mujj màgg, dafa mujj dee. Ya ca des yëpp yonentu bee ko suul. Yàlla dogal tàndarma ja màgg ca at ma, tontóor ca at ma, meññ ca at ma, ñor ca at ma, ñi wittu ko ca at ma, Salmaan gore ca at ma. Kenn du Sayyiduna Muhammad. Te xam nga ne tàndarma soo ko jëmbatee gudd fanay tax nga lekk ca meññant ma. Ya ca yëgën a gaaw a ñor, lu mu gaaw gaaw dana mat 7 at. Waaye moom mennam xat mi ci la jëmbat, mu màgg ci, tontóor ci, dijj ci, ñor ci, ñi wittu ko ci, Salmaan gore ci. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak mayam yu rëy yooyu ma tuddaloon la ko ca ñaq wa, tuddaloon la ko ca làmmeñam wa, tuddaloon la ko ca noppam ya, tuddaloon la ko ca bëtam ya, tuddaloon la ko tabaarakallaahu ca njoolaayam ga, tuddaloon la ko ca doxinam ba, tuddaloon la ko ca ñaqam wa. Su ko defee kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad, di sayyidul awwalina wal axirin, di jëmu ju sell joo xam ne ku bañ mu gën la bul juddu, ku bañ mu mag la bul xam, ku xam rek yonentoo la mag, ku juddu rek yonentoo la gën. Kon nag njoolam gàngoo, gudd ñaayam gàngoo, nekkutoon gudd ñaay bu ne seetlaw, waaye gàttutoon ba ne kutuñ. Bu daan dox doxut kuy diri tànk ya, waaye dafa daan buddi ba mu yëkkatiku, tabaarakallaahu timit mu teg moromam ma, door a buddiwaat teg moromam ma. Maam xalifa ne bu la réeree daal doxinam wa, xaaral rek ba Yàlla ji taw, nga taxaw ci montagne na ndox may sotteekoo di jëm ca déeg ya wala muy sotteekoo di jëm ca xuur ya.
Loola boo ko gisee rek gis nga doxeenu Sayyiduna Muhammad. Ndax moom tamit nag Yàlla mayoon na ko daana gàmm ba yaram wa tàng rek, mu ne fay leen làmp yi, leeru Sayyiduna Muhammad ñëw na, làmp yi leer naññi. Mu ne tamit fay leen làmp yi ma wan leen ni daan yonantu bi daan doxee. Man a gàmmu nag mënta paase nettali la ca téere ya te doo ko xool, waaye wane nag moom fa la mën a gàmmu xem. Yàlla defaloon na ko ko taxam na mag ñu may dégg ci lii may wax, ñoom seen bopp fekkee woon nañ ko. Ñu fay làmp ya, làmp ya ne la leer naññi, boole kook timit mu gàmm ba ca digg ba ñi xàll géew ba muy wane ni daan yonantu bi di doxee sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel noonu nag bu bindee ci yonantu bi tabaarakallaahu dafay nekk lu wér a wér a wér, day nekk tamit lu ñuy mën a jëriñoo, lu ñuy dolleeku te du doon lu kenn mën caa dolli dara. Li nga koy gis noonu nag moom yonantu bi ku laa biir la woon, daana kaf. Ndax boo nekkee kilifa nag ñëkkal sa xar-xaram, sa njaboot duñ la ñeme. Waaye léeg-léeg nag mu wàccee xar-xaramam ndeysaanam ba njabootam gi ñeme ko di kafa ndoor ak moom. Waaye ànd ak loolu lépp nag kafam moom du génn dëgg mukk. Dëggam dëgg la, kafam tamit dëgg la moom sallallahu alayhi wa sallama. Kafam sax bokk na ci mos naa toog benn jigéen ñëw ndeysaanam, yonent bi xool ko ne ko waaw yow tey sa borom kër bët ba weex na di. Ndaw sa commencé jooy. Yonent bi ne ko kaay ma leeral la, ndax am na kenn ku ne ci ñun ki bëggam bëtam mel nam mel te amul lu weex. Ndaw sa door nag ree. Mel na màgget mos naa ñëw ci moom di ko ñaan loo aljana ngir mën a kafam rek. Yonent bi ne ko màgget du dem aljana. Màgget ma commencé jooy, fekk jooy jot na di jël suuf sa di ko sotti ca bopp ba. Mu wax wax mu ne ko dara, màgget du dem aljana. Xam naa bu ma màgget yi déggee nag te firiwuma ko dañ ma mereale sax. Yonent bi ne ko kaay ma firil la ko, ni nga màggetee bu la Yàlla dugalee aljana nga seey, deseetoo bëñ, deseetoo bët, deseetoo dégg, nooy bànneexoo kon? Yàlla bu la naree tàbbal aljana da lay tëggaat ba nga nekk ndaw ci sa 33 at, mu dugal la aljana. Ci aas boobu dootoo deexati, dootoo màgget. Xanaa jàngoo alquran fa suratul waqia, inna ansha'nahunna inshaan fa ja'alnahunna abkaaran. Waaje nag ndaw sa nag door di ree, kontaan lool nag, bég lool, fekk tamit bég nag ak ree tamit jot na. Man a kafam tax na benn waaju fonk boppam mos naa ñëw war ak gëléem, ñëw di seet si yonantu bi, ñëw toog rek wàccee gëléem ngay xeew. Yonantu bi ne ko doomi gëléem gi ngay war nag. Waa gi gis boppam nag, foog na yonantu da koo xeeb, mu mel ni ko xaw a mer. Yonantu bi ne ko doom mooy luñ jur rek, kii kay doomu gëléem la, gëléem a ko jur rek lay tekki. Waaja nag door a féexaat, mën a xam la cay war a mën a nekk nag, door a kontaanaat. Waaye nag ki ko gënoon a mën a kafloo di ko reeloo, ndax kilifa goo gis nag am na ci koo xamee ne nii moom bu wéeteeg moom rek wala bu ko fekkee ci mbooloo rek reeloo ko, mënoo ca dara. Te gënoon a man loola nag mooy Nuaymaan. Nuaymaan ku daan reeloo yonantu bi la, ulamaawu siraan koy bind na wa Nuaymaanu yudixikul badra xiinan bi suway biitin xiina kaana shiraau. Nuaymaan mi ci boppam bu demaan ba bëccëg jot day dem ci marché Madinatul Munawwara ba rek seet fruits ya gën a baax ci diggante orange jaag, banaana jaag, tàndarma jaag ya ca aju, ne leen lebal ma, lebal ma ba ngoon, bu ngoonee jox naa la rendez-vous ca kër yonantu ba. Su ko defee gaa ya lebal ko rek, buñ toogee ba ngoon jot nag commerçant yi ruuxle ñëw fekk ko kër Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom tàndarma ji ne ko sama tàndarma ji laa ñëw pour fayeku ko. Borom banaana bi ne ko sama banaana ji. Borom orange gi ne ko sama orange ji. Su ko defee mu xool yonantu, yonantu xool ko, mu ne ko yaa ko lekk, yaa koy fay. Dama dem ba gis ne lii baax na ci yow rek, taxoo ma njëgam, ma leb ko ci sa daraja, leb ko ci sa tur, jox la ko. Yow lii nga maye ko, lii nga xéewloo ko, yaa ko moom, fayal.
Yonentu bi ree, làmbu poosam, fay bor ya. Daana ko reeloo ba nim génn àdduna sax, bañ koy rob, yonentoo ko taxawee. Ndeysaanam bañ dencee ba pare rek, yonentu bi ree. Saxaaba yi ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne: "Akay jàmm la. Yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan, dund na di ñuy reeloo, génn àdduna di ñuy reeloo." Keroog la yonentu bi wax loola. Ñu ne ko: "Ci nan?" Mu ne: "Moom de, malaaka yi ko war a ñëw pour auditer ko, régler jëfam ji, ñu ngi nii, maa ngi leen di gis. Waaye malaaka yi daal dañoo ñëw rek, mu mel ni ku leen xaw a gëdd, toroxal leen, ne leen: 'Yéen a dem dayo, yéen a yàkkamti te xëppal. Gan gu ñëw summeegut ay dàllam sax ngeen ne përëx di xeg si nii, te gan goo xam ne dootul demati, mënu leen a xaar ba ci kanam ngeen door a ñëw. Yéen a yàkkamti waaye te xëpp li liñ leen bindee.'" Ndeke yonentu bi dégg na loola, gis na ko. Yonentu bi di ree ne: "Waay waay, yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan, dund na di ñi reeloo, génn àdduna di ñi reeloo." Su ko defee kon nag, kooku mooy Nuaymaan. Yow fokkat bi di ab comédien, bu ci dëgg nag ne kuy reeloo nit ñi, bu ëllëgee da nga leen reeloo xale yi ci aljana, ku la ko wax? Yow musicien bi, bu ci dëgg naan kuy bëggloo xale yi am na aljana joo xam ne kuy bëggal xale yaa cay dugg, ku la ko wax? Yow muy fecc mbaa ngay bàkku, bu ci dugal sa bopp ca loola. Déedéet nag, ba ñuy wax loola, bégle ci luy bégle, bégle ci lu bégu lay. Lu bégu nag mooy lu nekk dëgg, waaye lépp loo xam ne caaxaan la ak fox ak yi ci aju, loola boo ca bégalee nit da ngay rey xolam, yaa ngi koy wowal, muy gën di ree, xolam gën di wow. Kooka taxut ñuy wax, waaye bégle ci luy bégu, ci lu bégu, waaye lu bégu ku ca bégal nit ña, boo lëgee da nga ko layoog Yàlla. Kon nag mu mel ni mën ngeen teg seen baaraam foofu. Bu ñu fi Yàlla indee suba ci waxtu wi nag, ma sof ak yow ci yonantu beeg takki ndeeram ba, wala ne la jëmu la joo xamutoon takki ndeer. Danaa dugg ak yow ne dund na ba génn àdduna, weñ musu koo dal. Danaa dugg ak yow tamit ca yonantu boobu, deretam bu mosaana nàcc, saxaaba yi dañ daan profité di ko naan. Danaa la wax tamit ndëggoom lu tedd loolu, fu mu ko mos a dëgg ak jeexital ba mu daan def. Xatta danaa la wax loola boo ma ko toppee par benn yëpp, naa la ko toppal ba ci ay nelawam, ba ci ay doxinam, lépp mu nekk ay miracle yoo xam ne ci jenn jëmm dong lañ koy fekk, muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayidul awwalin wal axirin. Waaye loolu nag, insha Allahu, bu ñu Yàlla mayee dund ànd ak fekkee ak tal ak wér, suba ci waxtu wi lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.